Wextanu dee. Nee ñu bi nga xamee ne yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal ñu dee, am na jëmm ji ko mas ne ñi ngay dekkal day ba ñu deewee dafa yàggul, waaye moo woon la bàmmeel bu ma xam boo xam ne doomu yonent Yàlla Nooxin la woon, niñ ma ko tegtalee nga dekkal ko. Ba mu ko dekkalee ba mu dundee ba mu jógee, waaja ba muy dee xale la woon, waaye bi mu dekkee bi mu jàlloo moom dafa bejjaaw. Mu ne ko waaye lu la bejjaawloo? Mu ne ko bi ma déggee sa woote bi dama tiit ndax defe ne saa taxaw. Mu ne ko yow de xanaa yàgg nga fi? Mu ne ko man de nangami junni at am naa ko fi. Mu ne ko na dee mel? Mu ne ko seedeel na ba ma fi tëddee ba tey jii de wextanu dee dañagul ci man. Wextanu dee woowu, raglu malaayika yooyu, ñaawaayu jëfi doomu aadama ci jëf yi nga xam ne jëfi moy la wala jëf ji rafetul la, mooy gën a ñaaw melaw malaayika woowu. Ñetti mbugal yooyu nga xam ne mooy gàttandu doomu aadama ci waxtu rocc ruu te duggagul ci bàmmeel, doy na di xalaat fu nit ki toll. Te fii ci àdduna kat la nit ki di toppatoo li ko musal ci yooyu le, ndax jëf yu rafet ya bu ko waa ji dee gis mooy dàq àjjana, day yàkkamti sax ruu gi bañ a génn, ndax mu bañ a tàggoog jëf yooyu muy jàkkaar lool, ndax rafetaay bi muy rafet ak xeet xet yu neex yi mu xet yu mu xeeñ ak bànneex bi ak seddaay bi muy sedd, te maram woowu dañ ngir xet gi nga xam ne rek xeeñ na ko ci xetu jëfam yu rafet yooyu mu jëfoon. Nga xam ne diggante boobu yenn secret ngi fi yoo xam ne kurub suñu borom xamu ko, jaam bi ci jaar sax du ko mën a misaalati. Suñu borom bari na ay secret yu nëbbu yoo xam ne def na ko ci biir jaam ñi, te fu ñu toll ñu ngi rombante ak ñoom, yi ci des nekk ci seen biir. Ndax xolu doomu aadama téere ngi ci boo xam ne li mu jëf lépp bind nañ ko ca, waaye xijaab maanaam kiiraay yi ko yiir tax na du ko mën a jàng. Bu keroogee bañ ne fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadidun, bu keroogee bis boobee lay jànloog téere bi, ndax kiiraay yi nga xam ne moo ko yiir ba du gis secret yooyu mooy attache yi ko taqaleeg suuf, yi ko taqaleeg adduna. Ndax adduna madda la, maanaam matière, matériel nag ak esprit dañoo féewoo, maanaam li ñuy wax antagoniste lañu. Ndax roo ci boppam ak jëmm ñaar ñu féewoo lañu. Fekk na waxtu bi daf ko dul mat, waaye diggante li nga xam ne moo leen diggale mooy ar ruuxul xayawaan yi, li ñuy wax jismun latifun yaxya bihi alxayawaanu, moo di souffle vital, vapeur bu woyof boobu nga xam ne ci finesse am mën naa am rapport ak dëgg-dëgg ruu nga xam ne mooy esprit. Te woyof woyof boobu mu woyof itam teewul am na tuuti ci matériel ba tax na mën na koo jokkaleeg jëmm mi nga xam ne matière la, nga xam ne tax na ruu ak jëmm mën a diggaale ci waasitam, maanaam ci moyen wu ruu boobu nga xam ne mooy ruu dund, nga xam ne lépp lu dund am na ko. Waaye ruu ma nga dëkk ci malakoot, ci alamul malakoot la bokk. Malakoot mooy royaume spirituel de Dieu, maanaam nguuru ruuxuk suñu borom, nguur gi nga xam ne loo mën a làmb daj ko wala nga mën ko xool gis ko, bokkul ak loolu nga xam ne mooy secret yeeg mbóot yi nga xam ne ma nga fa suñu borom. Ruu ca loole la jóge, ñu ngi ko bind ci ni ñu bindee malaaka, nga xam ne bokk na ci meloom xam te du fàtte, man te du tële, teewandoo fu yaatu fu bari. Bokk na ci ay meloom yoo xam ne ñi ko xam sañ ñu ko wax, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom mayu ko woon mu waxtaane ruu bi ko ko yahud yi dee laaj. Ruu moomu nag dafa xamoon boroomam, bëgg boroomam, namm ci boroomam, ba ko suñu borom bindee te tàbbale bu ko ci yaram. Mooy yawma alastu bi rabbikum, ba mu leen dajalee ñoom ruu yëpp ne leen ndax duma seen boroom. Ñoom ñëpp gannaaw ruu dafa xam boroomam, ñoom ñëpp ne ko ah kay bale yaay sunu boroom. Ca gannaaw bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkkee wuyu, jaam ñëpp wuyu topp ci bu gannaawam, yéefar yi wuyu te sañuñu koo bañ. Képp koo xam ne boo fi ñëwee da nga gëm wuyu ci sa coobare ak bànneex. Ba mu ne ñii day way fen lañu ci li ñu wax ne bale, ñii day way dëggal lañu, waaye danaa leen nattu, indi leen ci àdduna fabru dugal ko ci yaram, mu mel ne ku ñu tàbbal ci kaso boo xam ne amul bunt, amul palanteer, bu jant fenkee doo gis leer gi du mën a agsi, bu sooyee doo ko xam. Ruu mel noonu nag di ko tumuranke ci biir yaram, luy dundal yaram di bànneexu yaram mooy naqaram, mooy tawatam. Nga xam ne ruu kon bi mu duggee ci biir yaram dafa tawat. Kon doomu aadama yëpp ci kaw suuf di ay malade, adduna di hôpital, yonent yi ñëw.
Di médecin yi nga xam ne ñu war a faj jaam ñi, dal di indi cérémonial yi nga xam ne moom la jaam ñi war a jëfandikoo, muy seeni ordonnance, faj leen ba ñu wér. Roo lan moo di wéram? Mooy mu delluwaat ca meloo melowoon ci cosaan. Bu ko defee, bu sellee ba nga xam ne amul benn tache, amul benn gàkk, mu mën a dellu ci boromam, mën a bànneexu ci leeri boromam, mooy àjjanaam, mën a dugg àjjana. Bu fekkee ne jaam bi nag mooy na mooy yu bari ci àdduna, waxtu moyee muy benn gàkk, ruux gi mën naa dem ba lëndëm këruus. Waxtu woo xamee ne nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps, maanaam daal mu ngi dimbali ruu gi ci li nga xam ne day not, day naqaral jëmm ji. Mooy nit ki ne néewal lekkam ba jëmmam woyof, deretam woyof, xolam mën a xalaat, xolam leer, muy woor, di faral a wéet, di xool lu ko Yàlla xoolloo rek, tur Yàlla sax ci gémmiñam. Roo day gën a dund ni garab gu ñuy suuxat, di gën a am kàttan, di gën a rëy. Bu ko defee day gën a jege melowam melowoon ba mu daan ñëw ci àdduna. Roo yi nag bi ñëwee ci àdduna, bi ñu duggee ci yaram, dañoo tawat. Yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon. Am na ci itam yeneen ruu yoo xam ne tawat nañu, waaye tawat ja demewul noonu. Ñooñ ñooy awliyaa yi ak akabirul ulama yi. Ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ruu gën a tawat, ñoo gën a aajowoo xeex xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér. Ndax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ci wér ga woon, moo di ak muccam. Bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul, suñu borom dana ko muril kiiraay yi, kiiraay yi nga xam ne mooy les attaches terrestres, ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna, nga xam ne daf koy xëccaat jëme ci àdduna yi, mooy baat yi muy dégg, bëgg-bëgg yi muy bëgg, soxla yi muy dox, ñi muy diggaaleel, mébét yi muy am, noflaay yi muy noppalu, nelaw yi, lekk gi, naan gi, bànneexu bi muy bànneexu, nga xam ne yooyu yépp day gën a dundal yaram wi, te yaram wi day gën a tëj kaso ruux gi. Nga xam ne lu tasawuf seen principe mooy ñaari an unsur yooyu, maanaam ñaari jaambur yooyu, te mooy yaram ak ruux. Bu ñu dimbalee ruux gi, dana delluwaat ba nga xam ne dana jege nam meloon ba muy ñëw àdduna. Loolu moo tax awliyaa yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu wéetee di tudd Yàlla, tudd Yàlla goo xam ne gii saxoo nañ ko, génne seen xel ci àdduna, déggatuñu dara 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 lu leen mën a delloo si xëcc ci àdduna. Malako day ubbi ko ci seen kanam, ñu janloog ruuxi yonent yi, janloog malaayika yi, janloog àjjana ak safara ak arasa kursi yu mën a di jàng lawhul mahfuz la nga xam ne moom la ci suñu borom def. Loolu mooy istidaad bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam balay ëllëg. Ndax li leer moo di ne siraat dana ko jéggi, te siraat du dara lu dul jëfi jaam ñi. Ku si jëf juboon jaar ci yoon, da nga ko jéggi, jéggi gu jàppandi, gu neex, gu yomb, gu gaaw. Koo xam ne sa jëf dëng na, siraat lu dëng lay doon ci yow. Waxtu woo daanoo, fekk na yaa ngi tiim safara, ci safara rek ngay daanu. Kon bu ñu nee siraat mooy jëfi jaam ñi, jëf bari na fu muy walloo doomu aadama. Waxoon naa fi ñuy roccee ruu gi, nga xam ne léegi gisatul dara ci àdduna, amatul àtteb àdduna, bëtam yaa ngi bokkiku janloog malaayika mi, ak fi mu nekk ci barsaq, te jëf yi di ko jëkkante. Su dekkee ba war a jéggi siraat, ñu war a peese ay jëfam. Ku ñuy wax nu Mardawis nee na, Abdullah Ibnu Mas'ud nee na, yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na, suñ boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp, ñu njëkk ba ci ñu mujj, ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal fi béréb, ñoom ñëpp ñu taxaw jonn, seen nagi bët yi buqiku janloog asamaan rek, ñuy xaar atem suñ borom. Booba dana wàcc, wàcc aras jëm kursi yu, ci biir ay niir yu yaatu yu lëndëm, ànd ak 70,000 malaayika, jóge aras ba kursi yu. Ibnu Jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu, Abdullah Ibnu Omar nee na ci aaya jooju suñu borom di wax: hal yanzuruuna illa an yaatiyahum allahu fi zulalin min alghamaami wal malaikatu wa qudiya al amru wa ilayhi turja'u al umuuru. Ñëguñu lu dul Yàlla dikkal leen ci biir ay xiini niir, ànd ak malaayika yi. Bu keroogee ñu àtte jaam ñi. Mu ne maanaam waxtu wi suñu borom di wàcc, digganteem ak mbindeef yi 70,000 kiiraay moo ciy dox. Am na kiiraay yi leer ak kiiraay yi lëndëm ak kiiraay yi ndox. Nee na ndox moomu dana sab sab goo xam ne xoli nit ñi day xolli ko di wadd ndax tiisaay ak xumbaay gi ak raglu gi ak métit bi. Bis boobu nga xam ne doomu aadama bu séenee mbokkam daw, ndax ne xëy na bokk gi ñu bokkoon nekk ci àdduna ameel na ko xàq yoo xam ne bu ko gisee dana ko fayu ci moom. Te keroog ku nekk la nga amoon ci lu baax xeeb nga ko, la nga amoon ci lu bon naw nga ko ba mu jaaxal la, doo bëgg ñu jël ci yow dara di jox keneen wala ñuy fab bàkkaaru kenn di la jox. Boo Alxuraan nee na boo séenee sa mbokk daw, boo séenee sa ndey daw, boo séenee sa baay daw, boo séenee sa soxna daw, boo séenee sa doom daw, nee na kenn ku nekk am nga lu la doy bis boobule. Da ngay gis nit ñi ñu mel na ñu màndi ndax keroog mbugal ga rek, te màndi wuñu de. Ne keroog bis boobu la yéefar ba naan ay nga la man, ay aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi, aka neexoon diw ma bañoon koo def xarit di ànd ak mu ba mu yóbbaale ma ci bon bon yi. Nee na keroog la tooñkat bi di mat baaraamam di wuccax ndax réccu rek, te boo fekk na mu wéy. Loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ñi dañuy neew de, waaye wallaay bu ñu deewee daañu yeewu. Keroog bis bi suñu borom sampee balance yi di atte seen jëf yi. Keroog Sëñ Tuubaa nee na wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna ali adlin samma. Bu keroogee bàyyi ma bi amoon béjjën, mbëkk bi amul woon béjjën, suñu borom dana àtte seen diggante, dana xiyaas, dana xisaas la nga xam ne loolu la ko defoon. Béjjën ya kay amee woon mu wekki ko saxal ki amul woon béjjën, mbëkk ki amoon béjjën yi nam ko mbëkkee woon, ba noppi ñu soog leen di def ngelaw jëri leen ñu naaw, ndax amuñu bàkkaar ngir maandu suñu borom rek. Nee na keroog bis boobu day daañu xisaab doomu aadama ci lu demee ne xitmiir wala naqiir wala fatil. Ñooñ ñu ngi demee ni ki boo xoolee tàndarma, der wu woyof wu weex woowu nekk diggante ñam bi ak xoox bi, ku ko fabal nit te baalu la ko, nga jël ko, jëlal ko ko ci lu dul seddu xolam, bu keroogee daañu ko xiyaas nga delloo ko ko. Benn ñu fab ci sa tuyaaba lu tolloog loolu jox ko, wala ñu fab amuloo benn desewoo benn tuyaaba, ñu fab ci bàkkaaram lu tolloog loolu teg la ko. Naqiir mooy saal bi bu dëgër bi ci boppam. Fatil mooy boo tojee saal boobu la ci biir te weex, te xale yi di ko bàyyi ba mu sax ba nooy, ñi di ko toj di ko lekk. Doomu aadama nga xam ne bu deewoon ci jihaar, suñu borom dekkal ko mu delloo di jihaar ngir ngërëmal Yàlla ak noonu Yàlla yi ba dee, ñu dellu ko dekkal ba muy ñetti yoon. Bu yemal xiyaamee fekk amee na bor buñ ko baalu du dugg àjjana mukk, ak loolu mu def lépp te fayul bor boobule. Mu nekkoon àdduna moom kër gu romb rek la, nan lañ ko def kër gu romb moom dong ñu tax a mucc. Nee na sa alal ji amuloo ci lu dul li nga lekk mu rees, li nga sol mu ràpp, ak li nga dëkk, ak li nga dawal ci sa bàmmeel. Lépp lu ci dul loolu ñàkk nga ko, keneen a koy moom. Kon nag dajaleel keneen dara jaru ko. Nee na perte foofu la mën a yem. Mu ne nag gis nga kon tiiti bis penc ba ni mu tiisee ak ni mu rée, na nga koy delloosi ci sa xel di ci xalaat xalaat bu yàgg. Mu ne ndax ki gën a mucc ci nit ñi ci tiit yooyu la mooy ki koy gën a xalaat te di ci gën a def xelam. Nee na Yàlla du boole mukk ñaari tiit ci jaam, tiitum àdduna ak mu àllaaxira. Képp koo xam ne sa xol dalul ndax ragal Yàlla di xalaat ëllëg yomal xiyaam, suñu borom dana la def nga bokk ca ña gën a ñàkk a tiit, ña gën a sedd xol, ña gën a dal xel, Yàlla dina la ca boole. Mu ne nag ragal gi lay musal du genn ragal lu dul ragal gi nga ragal Yàlla ba mu dox sa digg ak mooy ragal gi nga ragal Yàlla ba mu xiir la ci topp ko jaamu. Jaam ñi nag ñu wuute lañu keroog bis ba li muy tiis tiis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la amri la hiya ahwanu ala al mumini min adaa'i salaatin maktuba. Giñ na ci dundam ne tiiti bis penc ba, jéggi siraat, taxawaay bu yàgg ba, balaa ñuy peesee jëf yi ak loolu lépp, jaam bi nga xam ne ak ngëmum àgg na ca, suñu borom dana ko woyofal ci moom ba nga xam ne julli ñaari rakka wala ñett wala ñeent ko gën a diis ci moom. Yàlla na ci suñu borom boole. Ndax suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne seen leeru ngëm dana tax bu ñuy jéggi siraat, safara wi ñu tiim Dañuy yàkkamti mu jàll, naan ko: "Yow aji gëm ji, gaawal, ndax yaa ngi ma sa leer, sa leeru xar kanam gee ngi fay sama safara wi." Mu ni bokk na ci yi mën a dimbali nit ci àdduna ji nu nekk, delloo sa xel di xalam, di xalaat tolluwaay yooyu ak jaar-jaar yi, jaar-jaar yi nga xam ne yépp faaw nga jaar ci, di xalaat dee, di xalaat jeexu àdduna ak ni mu ñàkk solo, te bañ a bàyyi sa xol mu lab ci àdduna ngir bari ay mébét ak bari bëgg-bëgg, foo toll muy sa lépp, nga wéy ci rek, mébét yi dul jeex. Mu ni sellal say jëflante, sellal itam say jëflante ak doomu aadama yi, bokk na ci li lay musal ëllëg. Fuglu Yàlla mooy di teewlu màggam gi foo toll, jëpp jëf jooy jëf nga teewlu ca ne bu teewee di la tiim na ngay jëfe. Ka nga gën a ragal tere la ko, ni ngay wattandikoo jëf jooju ak jëf ju baax ji ngay def, ka nga gën a yaakaar, gën koo gëm, gën koo fullaal, digal la ko, na nga koy defe. Waxtu wu ne ngay teewlu suñu borom ni muy jàkkaarloo yow, sa dara ump ko ci lépp looy jëf ak lépp looy wax. Ngay rus fépp fu mu la tere, ngay jéggi sa jéego yi di ca jëm, fépp fu mu bañ nga ne fa, ngay rus ñu di la fa fekk, malaaka yi di la fa fekk. Fépp fu mu bëgg nga ne fa, ngay fexe ba mu di la fa fekk. Muraqaba googu bu yàggee mooy indi mushahada, mooy waral suñu borom ñori kiiraay yi nga xam ne moo dox sa digg ak kumpa, ba lu bari lu ump jaam yi suñu borom di la ko wan, ngay jànloog moom. Kon na nga wattu niig niigal. Niig niigal mooy remettre au lendemain, bàyyi daal nangam ji, naa bàyyi tey ba ëllëg, wala naa bàyyi ba noppalu ba beneen yoon. Jëpp jëf yi topp ju mu doon, fu mu la fekk, fu ci sa xel demee rek, jógal dal ca. Ndax Sëñ Tuubaa nee na: "Wa anna aksara siyaahihim gada fi naari min tasawufin tawallada." Ñi gën a bari ay jooy, gën a metti jooy, gën a yàggi jooy ëllëg ca safara, mooy ñi nga xam ne dañoo sàgganoon di leem rek, di leem te duñu takk. Kon na nga gaawantu jëm ci jëf. Woykat bi nee na: "Fa ma qada ahadun minha lubaanatahu wala intaha arabun illa ila arabi." Adduna kenn du ci jeexal say soxla mukk mukk, soxla su jeex rek seneen jóg taxaw. Sëñ Tuubaa nee na: "Fa inna li dunya humuman tamnau min al huda wa hiya la tanqatiu." Adduna am na yitte yu bari yoo xam ne day dox diggante nit ak jub, te nee na itte yooyu kat du jeex mukk. Te wal mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu za shawaxilin muxtarima. Dee day bett buy ñëw de, te bari na bu mu ne ket teg nit fekk mu ngi amoon ay soxla yoo xam ne moo doxoon digganteem ak njub, moo doxoon digganteem ak def li mu war a jëf. Kon nit ki bëgg a mucc war nay dellu si loolu ci xelam, war na di toog ci jataay yi nga xam ne dañuy fàttaliku Yàlla, di fàttaliku ëllëg, ndax loolu day daggi xol, day xëcc xol, di ko setal. Bari na bu nit toogee ci jataay boo xam ne waxtu mu fay jóg, suñu borom dana far bàkkaar bu mu amoon bépp, xolam lëndëm yi ca newaan yépp dana leer, la ca takkoon lépp dana set, la mu tàyyee loon lépp ci jëm ci Yàlla dana dañ, ak cawarte, aku bëggeel, aku namm Yàlla wuutu ko fa. Rafet na muy yër téere waaraate yi ak di déglu way waaraate yi nga xam ne li ñuy wax dëgg la ci ñoom, ndax ak waar bu jógee ci xol, ci xol lay dugg. Waaye bu fekkee ne ci làmmiñu nit ki rek, ci ay tuñam la génne, ci nopp rek lay yem. Kon di seet béréb yi yiw yi, maanaam béréb yi nga xam ne nit dana ca jële fàttaliku Yàlla, fàttaliku ëllëg, fàttaliku itam sabab yi nga xam ne mooy waral texe, fa la koy jële. Bu ko defee loolu ci lay jële texe gi nga xam ne ak texe di dootu amati mukk gannaawam. Jublu gi muy jublu ci Yàlla, wan lépp leneen gannaaw, ci loolu la koy mën a jëlee. Sëñ Tuubaa nee na: "Law kunta tuqinu maa yaati amaamaka min hawlin wa min sakaratin kulla iqaadi, kon lama staxalta bi dunyan la baqa laha bi jamikal maala min qaasin wa min daani." Nee na su fekkonte ne li ñëw ci sa kanam wóolu nga ko gépp wóolu ci ay tiit ak ci sukuraat yi ndee, boo ko wóolu woon gépp wóolu, kon doo soxla woo àdduna ji nga xam ne du des mukk, da nga fiy jóge te àdduna ci boppam day jeex te du yàgg. Ngay dajale alal rek, jële ko fa gën a sori ak fa gën a jege.
Nee na laa taxtarir bi xutaamin anta tatrukuhu lil waarisina ka ixwanin wa aqdaani. Bul war mukk ci alal ji nga xam ne da nga koy bàyyeeg say dono rek. Inna alladi yumsiku al amwala muxtakiran lam yantadir gayra taxsirin wa xirmaani. Képp koo xam ne day dajale alal di ko bànneexoo, di ca bëgg, di ko fàttaliku rek, di ko xool, di wut na mu yokkoo, nee na du xaarul dara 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 lu dul Yàlla xañ ko ko rek ci benn mu rey ko wala mbugal du musiba dugg ca, Yàlla xañ ko ko. Kam gaafilin wal manaaya fawqa jum jumihi law ya'lamul ghayba xusnan taaha min laani. Bari na aji sàggan joo xam ne mu ngi noor ci sàgganam rek, fekk dee ngi ko tiim ci kàngum boppam. Bu fekkoon ne xam na la xew, kon dana am tiit, dana ko rey. War na jaam muy sàmm cër yi, cër yi ko Yàlla dénk yépp, ndax cër bu ci nekk dafa jàkkaarloog bunt ca safara, jàkkaarloog bunt it ca àjjana, ndax ku mooy safara rek àjjana nga jëm. Waxtu woo xamee ne cër bi bunt ba mu jàkkaarlool ca safara mooy nga ca cër boobu, ca bunt ba mu jàkkaarlool ci safara ngay duggee. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko, soxbatu ahlil xayri, ànd ak ñoo xam ne ñi da nga leen di tànn. Waxoon naa ne xol dafa pare pour ni ko melal rek mu mele ni, mel ne pat boobu ñu mooñ ba mu nooy, weex tàll, amul weneenu melo, amul benn forme, di nekk rek béréb bi mu nekk la fa ne lam ko wàll. Neewoon naa béréb bi nit ki ak ñi fi nekkal, li fi sax ci suuf ak seen diggaale yi ak xew-xew yi xew ak lii jokkale diggante suuf ak asamaan, xew-xew yi jóge asamaan di wàcc ci suuf, noonu béréb bi mel, nga xam ne yooyu yëpp ko ko melal. Béréb boobu nag moom rek mooy jëfandiku ci xol. Waxtu woo xamee ne aji yare, aji yeete, aji waare, aji jubale taxawu fa, noonu milieu boobu mel rek noonu la xol ba di mel. Tax na kon nit ki gannaaw moom milieu lu am solo la ci moom te mooy melal xol bi. Doomu aadama yi seen bopp ñoo war a fexe ba créer milieu boo xam ne mooy milieu mucc, mooy milieu texe, mooy milieu njub. Buñ ko nekkalee ñoom ñëpp ñooy texe. Bu fekkee ne nag defuñu ko te xol buñ ko neenalee rek seytaane dal di dugg, ndax ñaari bunt rek la am. Bunt bi mooy buntu leeru Yàlla, bunt bi mooy buntu seytaane. Waxtu woo xamee ne leeru Yàlla duggul ba fees ko rek, ndax xol mu ngi mel ne kaas bi, faw nga def ci ndox wala jaww, air bi dugg ci. Waxtu wu ci ndox nekku rek jaww a koy fees, ndax du toog mukk te dara newu ci. Naka noonu xol du toog te dara newu ci, faw bëgg Yàlla nekk ci wala bëgg àdduna. Waxoon nañ ne bëgg àdduna ak bëgg Yàlla ñu ngi mel ne ndox ak safara. Ñi nga xamee ne ndox ak safara duñu mën a bokk ci benn ndab te dara doxul seen diggante, bëgg Yàlla ba mat sëkk ak bëgg àdduna ba mat sëkk duñu noonu la ñu mel, duñu mën a bokk mukk ci lenn ndab. Yàlla ak àdduna ñu ngi mel ne penku ak sowu. Loo gën a dox jëm penku gën a sori sowu, loo gën a dox jëm sowu gën a sori penku itam. Gannaaw noonu la ñu mel nit ki, te nu mu mel moo xol bi, réew mi mu nekk, yi fi xew ak yi fi am yépp nit ki moo ko nay melal, nit ki moo koy nay melal moo lim fi fekk. Nit ki war na defar kon béréb bi, wala bu fekkee ne mënu koo defar ndax kenn la te ñi ci def ñëpp defaruñ ko, muy tànn ñi nga xam ne ànd ak ñoom ñoo koy jëriñ te duñ ko lor, muy tànn ñooñu farata la ci moom. Ndax suñu borom wax na ci Alquran: alladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadafina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masiran. Gaa ñi nga xam ne malaayka yi dañoo faat seeni ruu, ñu doon nit ñoo xam ne dañoo texee di, ndax texee di gi ñu texee di, ñu leen ëpp doole, ëpp leen kàttan, ëpp leen man-man, ñoo leen bés ba jaarale leen ci yoon wu dul yoonu njub. Ñu ne leen nag yéen lii na mu leen dale? Ñu ne ñun kat dañu nekkoon ñun ñu néew kàttan, néew doole, ñu yóbbaale ñu ci lii ñu nekk. Ñu ne leen xanaa suuf si Yàlla si dafa yaatuwul woon ngeen gàddaay? Mu ne gaa ñooñu kat seenu dëkk mooy safara rek. Kon képp koo xam ne fi nga nekk mënuloo walbati béréb bi ba jaarale ko ci yoonu jub, war ngaa tànnal sa bopp béréb boo xam ne béréb bu njub la, nga dem fa, bu ko defee nga mucc. Nee na àdduna day kàkkatar la rek, moo kàkkatar ñooyam, melo yu dul jeex la am, bis bu nekk ak meloom, du sax mukk ci wenn melo. Bu la bégloo tey benn bis, naqaral la ëllëg ñetti yoon. Waxtu woo xamee ne sell na senn saa, dana nëx nangami saa. Waxtu wala reeloo benn yoon, dana la jooyloo fukki yoon. Kon nag àdduna du xarit du mbokk, ndax amul xarit, amul doomu ndey. Te nit bànneex bu mu mën a am ci àdduna, lu mu bari bari, lu mu texe texe ci àdduna, lu mu am am la ko neex, lu mu bari la bari la bari la, lu ko nit ñi jaamu jaamu jaamu, bu moomoon lépp lu mu daje, lépp lu bëtam tegu moo ko moom itam, tawati ndee Bu ne yoxos ci moom balay sukuraate ñëw, fàtte na bépp bànneex bu mu masoon a jaar, lépp fàtte na ko, mel ni na musul woon a am. Kon lépp lu mu sonn ci jëm ci Yàlla, daf ciy bëgg rek waxtu wu accès tolloo foofu, waaye lépp lu mu jëmoon wala lépp lu mu defoon ci lu dul Yàlla, waxtu wu tolloo foofu, rëccu ga dana wex ñikkaani wexe. Nee na kon ki gën a ñaw ci nit ñi, gën a tedd ci nit ñi, gën di noobal ci nit ñi, mooy ki daw ngir musal diineem. Ndax nit kat bu nekkoon fii te xam ne alalam ji lu mu am dañ koy nangu, dana daw ngir bëgg a musal alalam. Diine nag moo gën a foor alal, ndax alal fii rek la yem. Kon nag lépp lu nit di dawale, daw daw di ko rawale, diine ca gën a yell.